Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokki abonné yi, sama waa famille, comme ni ma koy faral di waxee. Tey maa ngi ñëw incha Allah beneen yoon indi leen secret bu am solo lool bu jëm si li nga xam ne ñi nga xam ne dañuy faral di am ay jafe-jafe si ay problème yoo xam ne dañuy nekk si kër wala ñu nekk si palaasu liggéeyukaay. Problème yi dafa nekk rek, problème yi dafa nekk rek. Mun moo xam borom kër goo xam ne dafa yor ay soxna, kër gi daal bët bu set coow rek, bët bu set coow rek, coow rek, wala coow boo xam ne dina dox diggante ay frère, ay sœur, bërëbu liggéeykaay ba coow li di am foofu noonu. Moo xam yow mu koy dund, moo xam keneen ku koy dund, mën nga ko dimbale defar ko lii, ndax lii day fay coow, maanaam fay coow lañ ko tuddee. Coow lu mu mënti doon rek ngeen fexe koo def, ndaxte aaya bi si loolu lay wax: kullama awqadu naaran lil xarbi atfaha allahu. Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind sax bëggut coow, ndaxte fitna dara baaxu si, fitna moom baaxut. Waaw, te man mii di waxee yéen ku ko ragal laa, coow moom baaxul dara dara dara, day indi ay problème rek. Moo tax ñu indi lii nii di ko participer pour képp koo xam ne rek yaa ngi dund problème, moo xam yow la ak beneen nit, te nga bëgg problème boobu noonu, wax jooju noonu mu jeex, ak problème bu am seen diggante, moo xam si entreprise la nekk, moo xam si kër, moo xam si ay nit yi ànd, lu mu mënti doon rek, problème bu ngeen bëgg mu jeex rek, def leen lii incha Allah. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen wéy di abonné, mooy ñi nga xam ne ñu ngi seetaan vidéo yi te abonné guñ, ngeen wéy di abonné. Ñi nga xam ne itam ñu ngi koy seetaan nekk si suñu abonnement yi bokk si, ñu ngi leen di ñaan ngeen tamit di partage vidéo yi si réseaux sociaux yi ak seen ñëpp mën see jot, ndax doo utiliser dara ba pare bàyyi ko noonu, jox ko sa mbokk jullit, moom it mu mën see jëfandikoo, mën ko defal boppam. Dégg ngeen, ngeen aimé vidéo yi, loolu moo ñu gën a encouragé, mooy tax bët bu set luñ jàpp-jàpp dinañ ñëw jox leen ay secret. Ngeen poser seen question ci commentaire yi, ngeen encouragé ñu ci commentaire yi itam, ndaxte loolu dina gën a yokku suñu mbëggeel ci mbir mi. Waaw, kon bisimilah, ni ngeen di jëfandikoo secret bi mooy ni ngeen ko gisee, da ngeen di bind comme ni ngeen ko gisee nii. Kon bisimilahi rahmaani rahim ci kaw, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Après yéen a ngi gis ñetti bisimilahi rahmaani rahim, ñetti bisimilahi rahmaani rahim yooyu moom ngeen di njëkk bind. Bi ngeen ko njëkkee bind ba pare, da ngeen gis ñu yaatal miimu rahmaan yi, gis ngeen ko noonu. Miimu rahmaan yi bi ngeen ko yaatalee, xam nga tëjuñ ko, mi ngi am noonu noonu ngeen di gis ñu ubbi ko nii, ndax balaa nga koy tëj da ngay bind si biir ba pare doogu tëj. Waaye damay continuer ak yéen ba pare ba si suuf doog leen expliquer. Su ngeen paree si bisimilahi rahmaani rahim yi ngeen bind ko ñetti yoon, yaatal miimu rahmaan bi, da ngay teg kullama awxadu naaran, mooy aay bi, kullama awxadu naaran lil xarbi atfaha allahu. Moom la da ngeen koy bind juróom-ñaari yoon, mooy kullama awxadu naaran lil xarbi boobu noonu atfaha allahu, moom juróom-ñaari yoon ngeen koy bind. Gis ngeen, da ngeen koy bind juróom-ñaari yoon. Bi ngeen ko bindee juróom-ñaari yoon ba pare, lan ngeen def? Da ngeen ni si dolli carré bi ngeen di gis. Carré bi moo nekk nii, ngeen baal ma, carré bi moo nekk nii. Voilà, carré bi moo nekk noonu. Da ngeen di bind carré bi nii nga koy gisee benn yoon. Carré bi benn yoon ngeen koy bind, gis ngeen, benn yoon ngeen di bind carré bi. Bi ngeen bindee benn yoon carré bi ba pare, ngeen wërale ko ak kullama awxadu naara lil xarbi atfa allahu, mooy aaya bi ñu bindoon fii rek, moo nekk nii, moo nekk noonu, moo leen bind juróom-ñaari yoon foofu noonu. Dégg ngeen, su ngeen paree nag ngeen tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, amin fa yakun. Su loolu noppee nag, la moo ci des mooy da ngeen di bind comme ni ngeen ko gisee nii, miim yi, ñetti miim yi mooy li nga bëgg a faj, li nga bëgg a régler. Moo xam da ngay bind si arab muskila bay na diw sàngam ak bay na, mooy entre diw sàngam ak diw sàngam ak diw sàngam, bind seen ay tur. Li nga bind fii moom ngay bindaa fii, moom ngay bindaa fii, maanaam li nga bëgg a régler moom ngay bind fii. Dégg nga, soo paree nag nga ñëw ba fii nii ak li nga war a régler mooy salaam. Mën ngaa bind salaam, mën ngaa bind la paix, l'amour, la tranquillité, xam nga, la transparence, affaire yu demee noonu nga bind ko. Maanaam suñ ko tekkee si olof daal mooy jàmm ak salaam ak xéewal ak mucc, nekk si jàmm, nekk si harmonie bu neex daal. Nga bind lépp, nga bind ko fii ak tur yeeg lépp, diggante diw sàngam, diw sàngam, xam nga, ngeen def ko noonu. Su ngeen paree nag, lii da ngeen koy jël, ngeen boyal ay xal. Waaw, li jiitu loolu sax moom, balaa nga boyal xal yi sax.
Da ngay am saafara si, ndax lii boo ko bindee, soo paree da nga koy def si pot bu ndaw rek, jarul ndox mi di bari, ndax lii benn kayit la. Si pot bu ndaw nga koy def. Su ko defee def si tuuti ndox, après di nga am saafara si. Saafara si nag, après da ngay julli ñaari rakka. Bu jullee ñaari rakka ba pare, nan ngay def? Da ngay toog téye sa kurus, toog jàkkaaroog saafara soos, fekk yaa ngi ko teg sa côté. Après nga jël lii nii may bëgg a wax, di jël seen kurus, ngeen jàng yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu 894 fois. Soo paree teg si kulama awqadu naaran lil harbi atfaha allahu 313 fois. Dégg nga, yaa samadu bi 894 fois nga koy zikkar, kulama awqadu naaran lil harbi atfaha allahu 313 fois nga koy zikkar. Léegi soo paree nag, noo koy def? Da nga koy ëf si ndox mi, si ndox mi nga teg sa côté, sa kanam moom nga koy ëf. Su paree fekkee ne nag balaa boobu noonu nga ngay gas ba mu xóot, gasoon nga ba mu xóot noonu, nga gas fenn ba mu xóot ba am pax mi noonu. Bu ko defee nga wut ay kii xalu safara yoo xam ne danga ko boyal ba mu boy ba xonq cur, nga jël ko def ko si biir pax mi, sotti xal yi si biir pax mi. Ngeen jël saafara suuf nga xam ne si ngeen defee li ngeen def ba pare, ngeen jël ko sotti ko si biir, ngeen fayee ko xali safara yooyu. Ngeen ñaanal si, ngeen ñaanale si daal ne coow lu am si diggante diw ak diw ak diw, wala coow lu am si diggante nangam nangam, ngeen ñaan si li ngeen si ñaan pare fayee ko xali safara yooyu, incha Allah. Dégg ngeen? Waaw. Léegi beneen bi leen ñu andil nag mooy nekk nii, mooy da ngeen di bind kon bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Li yëpp même secret la rek, ñoom si wàllu fay wax ak ay problème yooyu, ñoom si la ñuy dox. Dégg ngeen? Su ngeen paree si loolu nag, li ngeen war a def mooy li ngeen di bind mooy innaka mayitu wa innahum mayituuna summa innakum yawma xiyaamati inda rabbikum taxtasimuuna. Après nag ngeen tëjee ko ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman, amin fa yakun. Bi ngeen si paree nag, après da ngeen di mim yi ngeen gis ñu ubbi mim yi, gis ko dañu ubbi mim yi. Léegi mim yi nag si ngeen dugal seen tur. Bu fekkee ne nag ñu bëri leen ne mim yi gën a yaatu, comme ça tur yëpp man see xaj. Dégg nga? Bu dee ñaari nit la, kii na turam ne si kaw, kii nag turam ne si suuf, ba mim yëpp daj. Bu ko defee ngeen tëj mim yi. Après lii mu nekk saafara, mais bii moom doo si def zikar, doo si def dara. Moom da ngay gas tamit ba mu xóot, ut ay xalu safara yu xonq cur, nga def ko si biir. Soo paree jël saafara si fay ko suul, wax jooju jeex, incha Allah. Kon ñu ngi leen di ziar, di yem fii, di wax na ngeen yokk abonné yi, poser seen question ci commentaire yi, ngeen aimé vidéo yi, ndax dañu si am solo, dañu gën a encouragé, di partager itam vidéo yi ci réseaux sociaux yi, seen contact yi, seen mbokk yeeg fépp daal, mu mën a jot fépp, incha Allah. Kon mi ngi noonu, yaakaar naa ne affaire leer na, mi ngi nii, gën naa ko jël, leer na. Waaw, kon nag bisimilah, ngeen defee ko noonu, incha Allah. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.